Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammad, sayyidil awwalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi ajmain, wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu fas yéene ànd ak yéen si suñu dars si téere bi ñuy tuddee Muxtasaru Zaadil Maad. Cosaanu téere bi ki ka taalif muy Ibnu Qayyim al Jawziya, ki nga xamante ni moom moo taalif muxtasar bi di Muhammad Ibnu Abdul Wahab, rahimahumullahu bi rahmatihi alwasia. Tey nag du bésub dars bi, waaye comme que ki waroon a taxawee dars fiq bi muy docteur Bachir dafa am ngànt, moo tax ñu ne nañ ko wuutu ngir bañ a neenal jataay bi. Suñu bind ba la weesu woon, jàngale woon nañ ba taxaw fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dooree julleem, muy jàng fatiha ak saar. Ñu ne bu noppaan si fatiha bi da siy tofal ab saar. Saar booba nag mën naa gudd ay temps, waaye it mën naa gàtt ay temps, la sa ëpp nag da daan diggu doomu. Tey nag ñu war a jël bunt bi muy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan jàngee si jullik fajar, ban saar la daan faral di jàng wala yan saar la daan faral di jàng si jullik fajar, ndax da ka daan guddal wala da ka daan gàttal. Loolu la war a jàngale tey. Laataa ñuy daar door loolu, keroog bi ñuy jeexal suñu jotaay bu mujj, dafa am laaj bu jotoon a tàbbi si jotaay bi, muy mbokk mi doon laaj, dafa gis nit ñi, ñenn ñi bu ñuy sujjóot dañuy jiital seeni loxo, mu gis ñeneen ñi bu ñuy sujjóot ñu jiital seeni bëti oom. Muy laaj lan moo si wér. Ñu jotoon a junj ne ñaari xadis moo si wàcc, benn bi Abu Hurayra moo ko solo, benn bi Waa'il ibnu Hujr. Ñaari xadis yi nag dafa mel ne dafa waroo. Benn bi daf ne nit ki buy sujjóot na jiital ay loxoom, benn bi ne gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sujjóot jiital ay bëti oomam. Waxtu wi desoon dafa gàttoon ngir ñu daal di leeral masala bi ba mu leer, donte masala boobu dina ñëw insha Allah si téere bi Ibnul Qayyim di ko gën a leeral, ndax moom la mu lënkal si téere mooy ña wax ne nit ki buy sujjóot dafa war a jiital ay bëti oomam ngir xadiisu Waa'il ibnu Hujr, loola moom loolu la gën a gis. Indi na si nag ay leeral ak tontu yu mu tontu xadiisu Abi Hurayrata bi, waaye ku ko càmbar da ngay xam ne ñi wax ne xadiisu Abi Hurayrata moo gën a wér, loola mooy li gën a tegu si xam-xam. Xadiisu Abi Hurayrata daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ko buy sujjóot bum goor comme ni giléem di gooree, na jiital ay loxoom laata ay bëti oomam. Bum goor comme ni giléem di gooree, waaye na jiital ay loxoom laata ay bëti oomam. Loolu mooy xadiisu Abi Hurayrata. Xadiis booba nag boroom xam-xam yi sikkuwuñ ne xadiis bu wér la, moo tax coow amu si. Xadiisu Waa'il ibn Hujr mu ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sujjóot jiital ay bëti oomam, buy jug si sujjóot ba it bëti oom ya lay njëkkee waat, maanaam si bëti oom yi lay sukkandiku. Xadis bii nga xamante ne moom la Waa'il ibn Hujr nettali, boroom xam-xam yi wuute nañ si wéram, maanaam am na ak jam-jam ju si nekk. Moo tax Alimaamu Tirmidi ba mu ko nettalee si téeram bi ñu su tuddee as sunan, junj na coow li nekk si xadis bi ak coow li nekk si càllale bi.
Ñi nga xamante ne dañoo gis ne nit ki buy sujjóot dafa war a jiital ay loxoom, ñoom ñu ngi sukkandiku si xadisu Abi Hurayrata, ndaxte nee nañ moo gën a wér xadis bële. Loola moom bu ñu si sukkandiku woon rek, loola doy na tegtaloo si masala bi. Moo tax Limaamu Malik moom loolu la gis, donte nag jumhuru ahlil ilmi ñoom liñ gis mooy nit ki na jiital ay bëti oomam ngir sukkandiku si xadisu Waayil ibn Hujr, waaye xadisu Abi Hurayra moo gën a dëgër su fekkoon ne ñoom ñaar dañoo taxaw jàkkaarloo am seen diggante. Ñi nga xamante dañoo jëfandikoo xadis Waayil ibn Hujr dañ ne waaw, xadisu Abi Hurayra bi moom, est-ce que yéen ni ngeen ko déggee noonu la? Nit ki buy sujjóot na jiital ay loxoom, bu mu goor comme ni gileem di gooree. Waaw, gileem ak bàyyi ma yi nga xamante ne dañoo am ñeenti tànk, bu ñuy goor lan la ñuy jiital? Seen tànk ya sa kanam la ñuy jiital wala tànk ya sa ginnaaw? Ya sa kanam la ñuy jiital. Loolu moom ñëpp a ko xam. Te moom daf ne bum goor comme ni gileem di gooree, ba pare na jiital ay loxoom. Te tànk ya sa kanam mooy loxo ya, tànk ya sa kanam si bàyyi ma mooy loxo ya. Naka la mën a waxee ne doomu aadama bul goor comme ni gileem di gooree, ba pare ne na nga jiital say loxo laata say bëtu oom, te moom gileem gi ay loxoom lay jiital? Loola iskaaliya la, maanaam jafe-jafe la joo xamante ni indi nañ ko ci xadis bi. Te it jafe-jafe la joo xamante ne maanaam xel nangu na ko, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a tere dara ba pare mel ne daf leen a ko digalaat. Ndax li gënoon a yell mooy bum goor comme nii gileem di gooree, na jiital ay bëti oomam. Borom xam ne bi ñëw di tontu loolu dañ ne waaw, gileem ak lu ko niru si ay bàyyi ma te ñu am ñeenti tànk, seeni bët yi oom fan la nekk? Ndax si tànk ya ginnaaw la nekk wala si tànk yi sa kanam? Tànk kanam gi la nekk, tànk kanam gi la nekk. Te xool loolu, ki xam bàyyi ma ak ki xamul bàyyi ma sax loolu da koy gis, maanaam ay bëti oomu xar wala bàyyi ma bu mu mënti dool bu am ñeenti tànk, ay bëti oomam mooy nekk sa tànk ya sa kanam. Kon lam leen tere lu yenu maanaa la, mooy bu leen di góor comme nii gileem di góoree, ndax moom ay bëti oomam ya nekk si loxo ya lay jiital, te mooy tànk kanam yi. Waaye na ngeen di jiital yéen seeni loxo yi nga xamante ne nekkul seeni bëti oom, te mooy tànk yi. Leer na wala leerut? Loola bu fekkee ne loolu noonu lañ ko déggee, kon affaire bi amul contradiction. Ndax ñoom ñi ko doon wax ne xadis bële sax dafa xaw a am contradiction, mooy Yonent bi daf leen a tere dara ba pare digalaat leen ko. Déedéet, terewu leen dara ba pare digalaat leen ko, waaye li mu si jublu mooy li ñu tuddee gileem ak bàyyi ma yi am ñeenti tànk, seeni bëti oom ma nga sa tànk yi sa kanam, te ñoom bu ñuy sukk seen bëti oom yi la ñuy jiital. Mu ne leen bu leen def comme noona, waaye jiital leen seeni loxo. Doomu aadama ak bàyyi ma foofu dañ fay xaw a dañ faa wuutee. Kon loolu mooy.
Xaw na ànd ak beneen bu waxee bu leen kii tàllal seen loxo comme firaaw si sax.
Waaw, loolu moom bokkul, loolu du si sujjóot ba, loolu moom si buñ sujjóotee ba noppi la xadis boobu di jàngale. Kon loolu buñ ko déggee dañuy masala bi day ferenkulaay te xam ne wax jële moo gën a lënk, donte nag borom xam-xam yëpp dëppoo ne aji julli gi moom bu mu si def rek julleem wér na, dafa jiital ay loxoom wala moo jiital ay bëti oomam, bu mu si def rek booba wér na, bu mu si def rek xam ne na xam ne ay borom xam-xam wax nañ ko. Te it xadis wàcc na si, donte nag xadis bu wàccee xaw a woroo, da ngay gis ne dañuy xool naka la ñuy dajalee ñaari xadis yi. Donte nag kuy xool li gën a yomb si doomu aadama, li gën a yomb si doomu aadama, jiital ay loxo moo gën a yomb jiital ay bëti oom, rawatina su fekkee ne nit ki dem na ba xaw a magal. Moo tax loola tey jii am na mag ñoo koy wax, boo leen ko bëggee def loo loola da nga leen indil ay coono. Waaye nag jiital ay loxo moom daanaka mag ak gone yépp ko mën. Te lislaam boo xoolee li muy digal maanaam jaamam yi la gën a jàppandi rek la leen di gën a digal, la gën a jàppandi la leen digal. Foofa it boo ko xoolee da ngay gis ne léeg-léeg daal moo gën a xelu mooy jiital ay loxo sa ba ñuy sujjooti, bu ñuy jug tamit daal di sukkandiku si loxo yi.
Buntu bi ñuy jàngale tey kon mooy buntu jàng gi Yonent bi doon jàng si fajar gannaaw Fatiha, lam daan jàng nam daan toll. Moo tax mu ne faslun, fasale, fi qiraati salaati alfajri, si wane Yonent bi lim daan jàng si jullik fajar nan la daan toll. Mu ne wa kaana yaqra'u fi lfajri, Yonent bi salaa sallam bu daan julli fajar da daan jàng bi naxwi 60 aayatan ila 100, lu tolloog 60 laaya ba 100, 60 laaya ba 100. Loolu lu wér la, ñëw na si xadiisu Abi Barzata al Aslami, Buxaari, Muslim soloo ko, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli fajar lam daan jàng day tolloo diggante 60 aaya ba 100, maanaam 60 aaya moom du yées, fa lay dooree jëm 100. Loolu nag est-ce que si benn ràkk la koy jàng wala boog si julli gi yépp? Fii nag moom daf ne fii salaatil gadaat, si julli fajar kese la wax. Moo tax Ibnu Rajab Alxanbali bi mu ñëwee di leeral xadis bi daf ne li baat bi di wane mooy julli gi yépp la doon jàng lii, maanaam boo xoolee ñaari ràkka yi daal lam daan jàng yépp nga dajale ko day tolloog 60 aaya jëm 100. Loolu nag lu gudd la, lu gudd la, ndax boo ko doon nat si suñu kaamil yi day tolloog ñetti feuille, ñetti feuille boo xamante day da ngay compter biir ak biteem jëm juróomi feuille, ñetti feuille jëm juróomi feuille. Loola ëpp na isib, ëpp na isib, bal jege na sax li ñu tuddee ñaari isib, ñetti feuille jëm juróomi feuille. Bu fekkee ne nag da ngay maanaam compter par page, muy par xët, day tolloog 6 jëm 10, 6 jëm 10. Loola kon Yonent bi saasam daan na jàng lu ni mel. Mu ne waaye emul foofa, nee na sollaaha bi suurati Qaaf, julli na julli goo xamante ne lam jàng si saar ba mooy suuratu Qaaf. Te boo xoolee saar booba la nekk si biir di laaya mi ngi tolloog 45 laaya, 45 laaya. Kon julli gi moo gën a néew julli gële. Ba tey est-ce que benn ràkka la wala ñaari ràkka? Li gën a maanaam feeñ si xadis bi mooy laaya bi wala boog saar bi da ko daan julli si ñaari ràkka li feeñ. Donte nag masalatu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ak julli goo xamante ne dafa jël benn saar xaaj ko ñaari yoon si benn julli, loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute. Est-ce que loolu am na si dundug Yonent bi saa wala amul si dundug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moo tax am na ñoo xamante ne dañoo sib nit ki si biir julli mu jël benn saar di ko xaaj, waaye bu tàmbalee saar moom da kaa war a jeexal. Donte nag dana ñëw incha Allah ne yenn saa sam dugg na si biir julli di jàng, tàmbalee suuratul muminuun ba si digg bi mu corox. Bi mu coroxaanee mu dog jàng ba daal di rukkoo. Waaye loolu dog gam ko dog ngant la, ndax ki nga xam ne dafa coroxaan bu continuer woon di jàng, njàng la dootul neexati, wala boog dana ànd ak coono. Waaye xadiis yi moom leerut nañ ñi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëloon saar bi daal di koy xaaj diggante ñaari ràkka. Donte nag mën nañ ko see déggee si li ñu tuddee min haythu zahir. Waaye borom xam-xam yi fi ñuy sukkandiku ba ne benn julli ñu daal di siy xaaj ñaari ràkka, ñaari ñaar ñu daal di siy xaaj benn saar comme julli fajar, loola lu sax la si jëfinu Abi Bakar as-Siddiq. Te loolu junjoon naa ko si dar si bële weesu ne Abu Bakar julli na ak fajar goo xamante ne lam jullee si fajar ga mooy suratul Baqara si ñaari laaya yi, juróomi isib, maanaam ràkk bu njëkk bi mu jàng si Baqara, ràkk bu ñaareel bi mu daal di koy mottali. Moo tax kon yeneen ci saasam julli na fajar julli goo xamante ni xaaf la si jàng.
Te 45 laaya la. Bal dafa mel ne daan na ko jàng lu bari, ba am na kenn si jigéenu saxaaba yi ku ñu tuddee Ummu Hisham bintu Xaarisa ibni Nu'man, nee na xaaf de mokkaleewuma ko lu dul si gémmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir bëri lu mu ko daan bëri ja lu mu ko daan jàng si jullit fajar. Te loolu day am, maanaam nit ki dana julli si ginnaaw imam boo xamante ni day faral di jàng benn saar boo xamante ni daf kaa bëgg, wala muy jàng laaya yoo xam daf kaa bëri, daf kaa bëgg. Nit ki day dem ba day mokkal laaya yooyu wala mu mokkal saar booba ngir lam koy baamtu lu bëri. Ummu Hisham mi loola loolu la waxoon, te xadis bi Nasaa'i solo na ko. Nee na yemul foofa, nee na wa sallaha bi suurati Ruum. Nee na mës na kaa jullee saar bi ñuy tuddee ar Ruum. Te boo xoolee suuratu Ruum 60 laaya la. Ba léegi sorewut ak la mu njëkkoon a tudd si xadiisu Abi Barzata, mooy jàng na ko si saar woo xamante ne nii la mu jàng si ay laaya mi ngi tàmbalee 60 jëm 100. Mu ne wa sallaha bi ida shamsu kuwirat, waaye jullee na ko ak suuratu Takwir. Te suuratu Takwir boo xoolee laaya bi wala boog saar bi li si nekk si ay laaya 29 laaya rek la. Mu ne wa sallaha bi suurati ida zulzilat al ardu zilzalaha fi rakaatayni kiltayhima, fi rakaatayni kiltayhima. Mu ne nag daf kaa jullee, am na benn bis mu daal di koy jullee si saaru, mu daal di jàng suuratu az-zilzal wala suuratu zalzala, mu jàng ko si ñaari ràkk yëpp. Ràkk bu njëkk bi mu jàng fatiha teg si saar bi iza zulzilatil ardu zilzalaha, bu ñaareel bi yët mu daal di def loola. Loolu nag lu tumuranke la si jëfu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xamante ni moom moo nettali xadis bi te Abu Daawud soloo ko, moom nee na bi mu déggee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy def, te bi mu koy def si jullik fajar la, nee na fala adri anasiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam am qaraa amdan. Mu ne man de xaw ma lan moo def loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu koy def dafa fàtte wala boog moom moo tey jàng gi. Te ku nekk yaa xam ne ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tàbbi si ak njuumte si julli, muy jamuj. Julli na sëlmal si ñaari ràkka, bi mu sëlmalee, te loolu tisbaar la woon wala tàkkusaan, ñëw toog commencé di sàbbaal ba nga xamante ne ñu gaaw ñi génn nañ, mooy ña nga xam ne bu ñu sëlmalee rek dem nañ jëli seeni dàll. Am kenn ku nekkoon si saxaaba yi si julli gi ku ñuy tuddee Zul Yadayni. Moom bi mu gisee loolu, te mbooloo mi Aboubacar ak fa ak Omar, waaye ñoom dañoo ragaloon Yonent bi ragal goo xamante ne wekk wegeel goo xamante ne bu defee dara dañuy réservé pour laaj ko lu tax mu def loola. Loola nag day faral di am, da nga gis kilifa gu nekk sib kër, mag ña ñoo koy ragal waaye xale yi duñ ko ragal, ndax mag ña ñoo xam dayoom, wala boog mag ña ñoo koy gën a jox ak wegeel waaye xale yi duñ koy jox wegeel gu ni mel. Bi mu gisee loolu mu ne ko yeneen saasam aqusiratu salaatu am nusiyat, ndax julli gi dañ kaa mujj wàññi def ko ñaari rakka wala boog da ngaa fàtte? Yeneen saasam ne ko du si benn ñoom ñaar, maanaam wàññiwuñ julli gi te it fàttewuma. Mu ne ko ah kay, yow ñaari rakk nga ñu jullil. Yeneen saasam bi mu sikk sàkkee si loolu nag mu ne est-ce que li Zul Yadayni wax loolu dëgg la? Zul Yadayni nag mooy borom loxo yi, ndax loxoom nee nañ dafa guddoon bañ tuddee ko Zul Yadayni. Loolu dàkkantal la, dàkkantal yu mel noonu rek day ñëw si xadiis yi, day ñëw si sunna. Borom xam-xam yi dañ naan loola même bu fekkee ne sax dafa mel ne luy melal ab ayib si nit ki, day dellu si ki kay dàkkantelee nit ki rek. Su fekkee ne jublu si ayibal ko, loola lu dagan la. Moo tax ay temps nga dégg ñu naan ngàttaan wala njool, njool Fuuta wala njool Màkka, njool Médine, ndax njool Médine am na xamu xamut amut.
Loola nit ñi dañ koy faral di dàkkantale, dàkkantal nit ñi. Su fekkee ne kay dàkkantal loola wala ka ñuy dàkkantal loola jubluwuñ si pour saboote ko, loola moom dara newu si. Moo tax bi mu waxee loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen laaj ne est-ce que kii li mu wax noona la? Ñu ne ko ah kay, noona la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jugaat, daal di julli ñaari rakka. Bi mu paree mu daal di sëlmal, daal di sujjoot ñaari sujjoot. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na def ak jamut si julleem, waaye bu paree da koy rectifier comme ni mu ñu ko jàngalee. Moo tax waa ji ne xaw ma ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu defee lii dafa kaa def te ba mu koy def dafa fàtte wala boog daf kaa tey. Moo tax borom xam-xam yi daal di wuute si masala bi: est-ce que lu dagan la nit ki daal di julli julli goo xamante ne day jàng fatiha benn saar mu baamtu ko si rakka yi, benn saar mu daal di koy baamtu si rakka yi? Su fekkee ne koo xamante ne ni moom saar booba rek la mokkal moom, loolu lu dagan la moom, loolu moom weddiwuñ ko. Waaye su fekkee ne mokkal na saar yu bëri, est-ce que lu dagan la muy baamtu ab saar si benn rakka, baamtuwaat ko si beneen rakka, jàng ko si benn rakka, jàngaat ko si ñaareelu rakka bi, est-ce que loolu lu dagan la? Borom xam-xam yi ko daganal si fii lañ sukkandiku, mooy xadis bii ne Yonent saa sam julli na fajar jàng si ñaari rakka yépp ida zulzilatil ardu zilzalaha. Te ku nekk xam na ne saar booba la ko composé si laaye juróom-ñetti laaye kese la. Loola guddut guddut si njàngu fajar. Moo tax ñenn ñi si borom xam-xam yi bi ñu ñëwee dañ ne amaana Yonent saa bi muy jàng laaye bi wala bi muy jàng saar bi si tukki la nekkoon. Donte nag loola leerul si xadis bi ndax Yonent saa ba mu koy def si tukki la nekkoon wala nekkul woon si tukki. Xadis bi nag xadis bu wér la, Abu Daawud solo na ko ak keneen ko dul moom. Yemul foofu ne wa sallaha bil muawidatayni wa kaana fi safari. Jullee na ko ak ñaari saar yi ñuy tuddee al muawidataani, muy suuratul falaq ak suuratul naas. Rakk bu njëkk bi mu jàng suuratul falaq di juróomi laaya, rakk bu ñaareel bi mu daal di jàng suuratul naas yi di juróom benn laaya, di juróom benn laaya. Moo tax ñaari saar yooya boo leen boolee seen laaya yi 11 laaya kese la. Te ku nekk xam na ne saar yooya lu gàtt la, waaye nag ba mu koy def si tukki la ko def, si tukki. Kon loola day feddali la ñu jàngale woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkaan si tukki lam daan jàng da daan gën a oyof, da daan gën a oyof, comme ni mu jàngee fii si tukki bi ñaari saar yi di almuawidataani. Mu ne wa sallaha, jullee na ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fastaftaxa, mu daal di ubbee suuratal muminuun, saar bi ñu tuddee al muminuun, mu tàmbalee di ko jàng qad aflaxa al muminuun. Mu ne xatta ida balaga dikra Muusa wa Haaruna axadathu fi rakaati al ula axadathu su'latun fa raka. Mu ne ubbee na ko suuratul muminuun, bi mu demee ba si biir muy jàng ba àgg si fi suñu borom di tuddee qissatu Muusa ak Haarun, te loola mooy laaye bi muy wax summa arsalna Muusa wa axaahu Haaruna bi ayatina wa sultaanin mubin ila firawna wa malaihi fastakbaru wa kaanu qawman aalin. Te loola boo ko compté si ay laaye mi ngi tombeek laaye 46 wala 45 si suratul muminuun. Mu ne bi mu àggee si laaye booba nag, mu ne axadathu su'latun, coroxaan moom moo ko dab. Loola day faral di am nit kuy jàng. Loola nag bu amee ba mu dalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa continuer jàng wala continuer wu ko? Déedéet, daf ko dog. Moo tax mu ne fa rakaa fi rakaatil ula, dafa rukkoo daa di yemele foofa jàng ba. Rakk bu ñaareel bi nag, est-ce que yeggale na ko wala yeggale wu ko? Loolu moom leerut si xadis bi. Moo tax fii it boroom xam-xam yi si lañ, ñenn ñi si lañ sukkandiku ne kon lu dagan la nit ki si biir julleem mu jàng ab saar bañ kaa jeexal, jàng si premier rakk bi, deuxième rakk bi mu jàng si beneen saar wala mu mottali saar booba. Donte nag fii bu ñu xoolee Li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lii ak ngant moom moo ko def loo, mooy dafa am lu ko dab si biir julli gi, looloo tax mënul woon a continuer, mënul woon continuer njàng bi. Ñëw na si yeneen i baat si xadis bi ne moom fi mu dogee saar bi mooy fi ñuy tuddee Isa ak yaayam. Te loolu boo ko xoolee mi ngi tombeek laaya bi ñu tuddee 50 si saar bi. Foofa fii suñu borom di wax naan: wa jaalna bna Maryama wa ummahu ayatan ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Loolu mooy aaya 50eel si saar bi. Mu ne nag wa kaana yusalliha yawma aljumaa. Mu ne bésub àjjuma nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli fajar, saar yi la si daan faral di jàng, muy alif laam mim as-sajda ak saar bi ñuy tuddee hal ata ala al insani xiinum min ad-dahr, muy suuratul insaan. Suuratu sajda ak suuratul insaan la daan jàng si bésub àjjuma, muy fajaruk àjjuma ji. Da daan jàng si ràkk bu njëkk bi as sajda, ràkk bu ñaareel bi mu daal di jàng li ñu tuddee suuratul insaan. Loola nag jàkka yu bëri duñ koy faral di dundal, waaye lu ñu war a dundal la. Ndax boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu julli si dundam, dëgg la jàng na saar yi, borom saxaaba yi daal di koy tuxalee si moom, waaye jubluwuñ si ne kii julli fajar moom daf kaa war a roy ba buy jàng si fajaram du jàng lu dul saar yi ñu daal di tudd. Maanaam dafa war a jàng li ñu tuddee suuratu Qaaf wala suuratu Ruum wala suuratu Zalzala wala boog mu jàng suuratul Muminuun. Déedéet, loola borom xam-xam yi waxee wuñ ko noonu. Waaye Yonent bi loolu la jàng si julleem, donte am na si ay saar yoo xam ne daan naka baamtu lu bëri si julleem si fajar, comme suuratu Qaaf, ba ñenn si ay saxaabaam mokkalee ko si gémmiñam ngir lam daan bëri lam ko daan baamtu. Waaye loolu jubluwuñ si ne kiy jàng di julli fajar day toppandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba saar yam doon jàng kese moom lay jàng, déedéet. Waaye lañ si jublu rek mooy bëgg a natt Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngam nan la daan toll, diggante ñaata lay toll ak diggante ñaata lay jeexee, fa muy tàmbale ak fa muy jeexee. Boo xoolee xadiis yi càmbar ko, da ngay xool laaya yi la ko tënk daal mooy diggante 50 laaya jëm ba 100. Ay temps nag mu daal di koy wàcc, jàng lu tolloog 30 laaya wala 29. Ay temps sax mu gën kaa wàcc, jàng lu tolloog juróom-ñetti laaya, comme ni mu ko jàngee si ida zulzilatil ardu zilzalaha. Loola yépp ngir mën a wane ne nit ki moom amul dara loo xamante tënk nañ ko si, waaye na digg doomu si li muy jàng si fajar. Mën naa guddal yenn saa yi, yenn saa yi mën naa gàttal, waaye la ëpp si njàng mi dafa war a digg doomu, dafa war a digg doomu. Kon moom jullik fajar si bésub àjjuma ñaari saar yi la doon jàng. Lan moo ko waral nag? La ko waral mooy ñaari saar yi dañoo làmboo ay mbir yu bari. Moo tax mu ne lima shtamalata alayhi min al mabda'i wal maad. Ñaari saar yi dañuy jàngale binduk borom bi subhanahu wa taala mbindeefam yi kañ la tàmbale ak fan la ñuy mujjee. Loolu yépp saar yi dañ kaa jàngale. Ak kañ la bindoon aadama, muy wa xalqi aadam wa duxulil jannati wan naar, ak dugg gi ñu dugg àjjana ak lañ fay fekk, ak dugg gi ñenn ñi di dugg safara, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ak lañ fay fekk. Mu ne wa dikri ma kaana wa ma yakunu fi yawmil jumaa, ak lépp loo xamante ni mës naa xew ak lay xewi ji ëllëg tamit xewee si bésub àjjuma. Te ku nekk xam ne ne saa buy taxaw yawmal qiyaam, buy taxaw day taxawee bésub àjjuma lay taxaw. Mu ne kama kaana yaqra'u fi lmajaamici alcidaam kal acyaadi waljumaati bi suurati Qaaf waqtarabat. Mu ne comme moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan jàngee si bërëb yi nga xamante ne xew-xew moo ko daan waral, taxawaay yi nga xamante ne xew-xew moo ko daan waral, comme lu mel ni àjjuma wala boog julli korité ak julli tabaski, saar yi la daan gën a bëri li mu daan jàng. Su dee julli tabaski ak korité, daan na si jàng suuratu Qaaf ak iqtarabat. Waaye su fekkee ne àjjuma, daan na jàng sabbih isma rabbika al aala ak suuratul gaashiya, hal ataa ala al insaani, hal ataaka xadiisul gaashiya. Kon ñaari saar yi daan na ko jàng si àjjuma, di ko jàng lu bari. Kon daal bu ñu xoolee lim daan gën di Baamtu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si julli yi mu daan julli ak ay saaram. Fajarug àjjuma la mu da si daan jàng ñaari saar yi, di benn bi tudd as sajda, benn bi tudd al insaan. Wala boog ba sub àjjuma mu jàng sabbih isma rabbika al ala wala suuratul gaashiya, hal ataaka xadiisul gaashiya. Yooyu da ko daan baamtu lu bëri moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala boog mu nekk bisub tabaski wala bisub korité, mu jàng li ñuy tuddee suuratu qaaf wala iqtarabat. Su dee yeneen yi nag moom, loola laa shakka ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng saar yu wuutee. Nit ki nag mooy xool la nga xamante nii gën naa yomb si moom. Buntu bii nag li koy tënk muy buntu jàng fajar, li koy tënk mooy nit ki dafay digg doomu rek si li muy jàng si fajar gi. Day sóoraale lu bari, dana sóoraale ñi mu jiite, te loolu leeraloo naa ko si bind bële weesu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne ku jiite ay nit na oyofal, ndax ña mu jiitee dafa bari ñu si nekk ñoo xam ne dañoo wuute. Am na si ku feebar, am na si borom aajo, am na si ku magal, kon na daal di oyofal. Loola lu ñu jar a bàyyi xel la. Bu ñaareel bi mooy na bàyyi xel ñam doon jiite wala boog ñamiy jiite ak fa ñu toll si jamono. Ibnu Abdil Barr bi mu ñëwee si Istidkaar, nga xam ne dafa shara xadiis yi nga xamante ni moo ñëw si bunt bi ak comme nam ko sharaaxee si téere bi ñu naan ak Tamhiid, dafa wax wax ju am solo si bunt bi, di tënk ni nit ki war a def ak li nga xamante ni moom mooy tënk xadiis yi ñëw si bunt bi te mel ne dafa xaw a wuutee. Mu ne: A'lamtuka fi ma taqaddama an alqiraata fi salawaati kulliha laysa fiha shay'un mahdudun laa yatajaawazu fi tatwili wa taqsir. Mu ne xamaloon naa la sala weesu ne julli yépp amul dara loo xamante dañ kaa tënk ne nii la war a gàttee wala nii la war a guddee, amul si luñ ci tënk. Waaye li si ñëw mooy Yonent bi saasam jullee na ak laaya yi, jullee na ak saar yi, waaye amul dara luñ tënk ne julli gi daal bu gàttee ba gàtt nii la war a toll, bu guddee ba gudd nii la war a toll. Loolu moom amu si. Moo tax mu ne li annahu qad warada fiha kulliha at tatwil wa taqsir. Mu ne boo xoolee julli yépp bu si nekk, boo ko jëlee rek da nga gis ne Yonent bi salaam jullee na benn si julli yooyu daal di guddal, wala mu jullee benn si julli yooyu daal di gàttal. Mu ne wal athaaru bi dalika mashhuratun jiddan. Aathaar yi bàyyee ko si Yonent saasam daal di ñëw si bunt yi nag, loola dafa siiw lool. Te it boroom xam-xam yi tudd nañ ko si seen téere yi. Qad dakartu minha fi tamhidi ma fihi kifaaya wa hiya fi lmusannafaati kathiratun mutakarrira. Mu ne lu bëri nag rotal naa ko si téere bi ñuy Tamhid, te boo ko delloo si téere yi nga xamante ni ñoom ñoo ko rotal si seen téere ya, muy téere yi génnee xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yu bëri si ña nga sa téere yooyu rotal nañ ko fa. Mu ne wa yaqdi alayha wa yufassiruha qawluhu alayhi salaam: man amma binnaasi fal yuxaffif. La koy tënk nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne képp ku jiite ay nit na oyofal, na oyofal. Mu ne illa an yaarifa al imaamu madhaba man xalfa. Mu ne nit ki nag, imaam bi mën naa jiite ay nit ñoo xamante ne ni lam xam si ñoom mooy ñu ne nit la ñoo xamante ne bu guddalee loola du indi benn jafe-jafe si ñoom. Comme ki nga xamante ni dafa nekk si bërëb boo xamante ni ña fa nekk ay jeunes lañ, ay sàkkukatu xam-xam lañ, ñu baax lañ, loola mën naa guddal. Même bu guddalee loola du gis ne ñooñu danañ kaas. Waaye bu nekkee si bërëb boo xamante ni dafa nekk si biir ab koñ, nekk si biir ab société, te xam ne li composé société bi yëpp dañuy ñëw si ba yàkk ji di julli, foofu na bàyyi xel ne ñi muy julli wala boog ñiy julli si ginnaawam, ñoom ñëpp tolloowuñ benn dayoo, tolloowuñ benn degré. Ñenn ñi bëgg nañ ko guddal, waaye ñenn ñi boo guddalee rek daanaka dafa mel ne da nga leen di dàq. Moo tax mu ne wa ma ashukku anna Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Aliyan radiyallahu anhum kaanu yaarifuuna min xirsi man xalfahum ala tatwili ma xamalahum alayhi axyaanan. Mu ne sikki sàkkaw mu mukk ne li ñu tuxal jëlee ko si Abu Bakar ak Omar ak Uthman ak Ali, ne ñoom dañ daan jullee ak saar yu gudd.
Ndax saar yañ daan jullee tuxalee wuñ ne Yonent bi saasam daan na guddalee noona. Ndax ku nekk xam ne Yonent bi saasam julleewut ay saabaam si saar bi ñu tuddee Baqara. Bal Muaad Ibnu Jabal ba mu ko defee, ba mu ñëwee daf kaa ŋàññi ne ko: "Afattaanun yaa Muaad, ndax da ngaa bëgg a fitnaal jaamu Yàlla yi?" Mu ne: "Man de sikk sàkkaw ma ne Aboubacar la ka yóbbee woon loola ak Omar ak Ousmane ak Ali mooy xam ña nekk seen ginnaaw te ñu leen di jiite ne ñoom dañoo bëgg loola, moo tax ñu daal di guddal." Mu ne: "Wa amal yawma", mu ne tey jii nag, te jamonoom lay wax, te moom mi ngi faatu 463 si gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ñu ngi si 1441 si jamono ji. Loola lan moo si dox? Presque lu tolloog 1000 at dox na diggante nu ñun ak Ibnu Abdul Barr. Te laa shakka ne ñoom yiw gañ daan dund ak mbaax gañ daan dund seen société moo gën foofu ñun mbaax gi ñuy dund. Loolu moom laa shakka. Moo tax Ibnu Abdul Barr bi muy dund, mi ngi dund ad dawla al andalusiya, Maroc gii la nekkoon, mooy fi ñu tuddee tey Espagne. Loolu yëpp état islamique la woon. Moo tax boo demee ay tey jii Espagne, lu bëri tey jii si ay symbole fa nekk, loola jullit ñi ñoo ko fa defoon. Ba si seen église yi sax, tabax ya fa nekk sax ay jumaa la woon ak ay jàkka, waaye dañoo dem ba noot jullit ñi, mujj kaa soppi ay église. Dëkk yu mag yi nga daan dégg yëpp si maanaam téere islam yi ak histoire islam, boo demee tey jii ma nga foofa tey jii di Espagne. Ibnu Abdul Bari ba muy nekk foofa nag, foofa dëkk la woon moo xamante ni maanaam mbaax dafa tasaaroo woon lool, xam-xam dafa tasaaroo woon, islam dafa dëgëroon lool, ba ku nekk xam na ne Ibnu Abdul Barri mësul génn dëkkam daal di sàkku ji xam-xam, laxasul dem sàkku ji xam-xam. Foofa dafa niroog Malik Ibnu Anas. La waral loola mooy dëkkam moom moo tàkkoon si xam-xam, ba bu fa toogee la nit ñi di dem di sàkku ji xam-xam, moom mën na kaa jàng te du génn. Te loola feeñ na si dundam lool, ndax Ibnu Abdul Bari ku koy liiral wala nga gis dellu si téeréem yi nga xamante ni da say nettali ay xadis ak ay riwaayaatam, da ngay gis ne ku yaatu woon la li mu jàng. Moo tax képp ku ñëw si ngiru Malik da ngay gis ne kooku moom jox nga ko dayoom, doo ko dépassé ba mukk. Ba si Ibnul Arabi mi nga xamante ne dafa yore làmmiñ bu ñëw boo xamante ne ni daanaka ku jàdd yoon da lay karwaase karwaase bu tàng. Bu ñëwee si Ibnu Abdul Bari dafa am nu muy waxee ak moom ngir ga dayo bi mu ko jox. Ibnu Abdul Bari nag la muy nataal mooy jamono. Mu ne wa amal yawma, tey ji nag suñu jamono. Waaye jamono jooju nag ku ko doon méngaleeg suñuy jamono ji tey looy wax? Moo tax loolu lu jara dégg diine la. Doo jàng mbir mi rek ne nii la Yonent bi defee woon, noonu laay forcé, noonu laay defee si sama jàkka, noonu laay defee si sama koñ. Ku deful loola sax nga yaakaar ne moom deful sunna. Déedéet, mbir mi du noonu, mbir mi du noonu. Il faut nga bàyyi xel jamono jiñ toll ak ñi ngay jiite. Moo tax mu ne wa amal yawma, mu ne jamono jii ñu nekk ñun tey jii ma koy dund, mu ne fa waajibun, lu war la, al ihtimaalu ala taxfiifi, oyofal jullit ñi lu war la. Mu ne li qawli rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ngir waxu yonent saa sallam, man amma naasa fal yuxaffif, képp ku jiite ay nit na nga oyofal. Mu ne fa inna fihim daifa walsaqima walkabira wa dal xaaja wa man salla li nafsihi fal yutawil ma sha. Mu ne yonent saa sallam daf ne képp ku jiite ay nit na nga oyofal, ndaxte sa biir ña muy jiitee am na si koo xam ne dafa néew doole, te mën naa am la ko def moom mooy ak magal, te yaakaar naa mag la mu mën a supporter bokkut ak ndaw. Mu ne wa saqima, ak koo xamante ni dafa feebar, ki feebar ba nga xam day gàpparu, mënut taxaw di julli, kooku war nañ kaa bàyyi xel. Wal kabira, ki nga xamante ni dafa mag si ay at, donte sax néewut doole, waaye atam fi mu àgg dooleem foofu la toll. Mu ne wa dal xaaja, ak borom aajo. Borom aajo nag làmb na ñëpp, ki nga xam ne dafa am rendez-vous, ki nga xamante ni dafa war a dem liggéeyi, rawatina dëkk boo xamante ni dafay faral di am embouteillage. Moo tax ay temps nga gis benn jàkka ñuy julli fajar Dakar. Dakar ku nekk xam na nit ñi fitna gëñ nekkee, kenn xamul nu mu doy. Da ngay gis ñoo xamante ni nii sax pour ñu àgg fa ñuy liggéeyee 8 heures, il faut ñu départ avant fajar, sinon moom du ñu àgg ba mukk. Léegi nag kooku bu fekkee ne dafa bëgg a julli jiite nit ñi, bëgg a jàng lu gudd, nga xam ne ñooña bu ñuy paree day fekk daanaka maanaam ba set na lu yàgg, loolu booba nit ñi danañ tardé. Kooka ñooña ëllëg ak si biir dootuñ julleeti si jàkkam, beneen jàkka la ñuy dem. Te boobu mënoon naa julli julli gu digg doomu goo xamante ne nit ña danañ Julli si ginnaawam ba pare te duñ tardé seen liggéey. Kon loolu lu am solo moo tax wa zal xaaja kooku dafa làmb ñëpp. Man maa ngi si, keneen a ngi si, même imam bi sax mi ngi si. Ndax ku amul aajo amuwut, amut kenn ki. Nit ki day am aajo tey, ëllëg amu ko, waaye nag dëkk ñàkk am aajo moom loolu amut. Kon borom aajo mi ngi si, te loola moom mënta ñàkk si jataay bi. Koo xamante dafa am rendez-vous, koo xam dafa yàkkamti, koo xamante sax dafa soxla boppam, dafa soxla boppam ngir lu ko def si julli gi, loolu yëpp borom aajo la. Moo tax mu ne yeneen saasam ne wa man salla li nafsihi, ku julli nag boo ku jullil boppam, ki nga xam day jullil boppam, kii naafila këram, ki nga xamante mi ngi këram bëgg a jullil boppam, nee na kooka nag moom fal yutawil ma shaa, na guddal lu ko soob. Jàngal Baqara, jàngal Ali Imran, jàngal ak kaamil bi yëpp sax, loolu day dellu si yow rek, day dellu si yow. Kon loolu mooy fiq bi nga xamante ni moom lañ da war a déggee bunt bi. Mu ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, day tënk bunt bi tamit li Muaad ibni Jabal. Yeneen saa la mu waxoon Muaad ba mu jiitee ba guddal, mu ne afattaanun anta yaa Muaad, ndax da ngaa bëgg a fitnaal jaamu Yàlla yi? Mu ne ida qara'ta faqra bi sabbih isma rabbika al ala. Mu ne booy jiite di jàng, na nga jiitee saar bii di sabbih isma rabbika al ala ak shamsi wa duhaaha. Saar yi ku nekk xam ne saar yu gàtt la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy digal Muaad, waxu ko ne ko na nga jàng comme li nga dégg may jàng, waaye daf ne ko jàngal saar yi. Bokk na sa saar yam ko tudd sabbih isma rabbika al ala, bokk na si saar yam ko tudd ash-shamsi wa duhaaha. Am na yeneen saar yu mu ko tudd yoo xamante ne nii tuxal nañ ko si téere yi, waaye saar boo si gis rek da ngay gis ne saar bu gàtt la. Moom lañ tuddee qisaarul mufassal. Mu ne wa naxwu dalika fi l ishaa al axira, te lii si julli gee la woon. Mu ne wa qad ruwiya an Omar ibn al-Khattab, Omar bi nga xamante ne nii tuxalee nañ ci moom ne daan na guddal si bu muy julli. Nee na nettaleef nañ si moom ne wax na ñenn ñi nga xamante dañoo guddal si jamonoom, mu ne leen laa tubagidu llaha ila ibadihi, bu leen bañ loo Yàlla jaamam yi, bu leen tax jaamu Yàlla yi di bañ borom bi ngir dañuy dem ba yokkat wala ñuy tàyyal ngir mën a teewee si julli mboola ya. Mu ne wa ida kaana annaasu yu'maruuna bi taxfiifi fi zamani fi dalika zaman fa ma zannuka bihim al yawm. Mu ne su fekkee ne ñoom saaba ya siècle boobu la yonent bi daan digal ay saabaam ñu daal di woyofal, mu ne kon lan ngay njortu si suñu niti jamono ñun? Te moom jamonoom lay wax, waaye su fekkee ne moom jamonoom lay wax, kon ñun suñu niti jamono lan la ñuy njort? Loolu kon loolu lu jara bàyyi xel la. Mu nekk fiq boo xamante ne nii dañ see war a taxaw, yar si imaam yi, yar si ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore jàkka yi. Loolu nag firiwut ne nit ki day parax paraxee julleem gaawal ko lool, waaye la muy tekki rek mooy julli gu dal, gu digg doomu, du gudd ba nit ñi di yokkat, waaye du gàtt bay parax paraxee. Te lépp lu digg doomu, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy mën a continuer. Loolu kon mooy li imaam Ibnul Qayyim jeexele buntam bi. Ma indi chara boo xamante ne nii dafa tënk li aju si bunt bi, ndax li si aju si li si wàcc si ay jàng dafa gudd lool ba ku ko dégg du mën na dem rek yaakaar ne noonu rek la ñu war a jullee, fekk ne lépp rek day dellu si diggu doomu comme ni ko yonent bi jàngalee si yeneen xadis. Te loola mooy dajale xadis yi ñëw si buntu bi yépp. Te benn masala si diine mënoo kaa dégg lu dul da ngaa dajale la ñëw si masala booba si ay xadis yépp. Boo ko dajalee nag si ngay mën a jël wax ji nga xamante ni moom moo digg doomu si masala boobu. Kon mën nañoo taxaw foofu incha allah, mën a ubbi laaj yi. Hada wallahu aalam wa ahkam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.